Laan bikum 10 doomu aadama fa ñoo faatu ñàkk seen bakkan ci kaw tali bi. Allah. Réew mi yéene kaay na njeextalu ay bés bii deret fa tuurooti, bakkan rotati ci kaw tali bi. Juróom-ñaari doomu aadama fa ñoo faatu ci ab accident bu am diggante Kumpentum ak Koungheul. Ñu ne déeta waayeti fa xam benn dawalkatu Jakarta moom ak kam yeboon ca Jakarta ba fañ leen a mbëkk ñu faatu ñàkk seen bakkan. Accident baa nga amee ca Mboro. Ñu ne déeta waayeti fa xam hab camion fa rañaan tampon ab sept place ca Ndiosmone xam kenn ku ca faatu. Loolu mooy fukki yi. Source a na ko bu ko wàññi 18 doomu aadama ñoo faatu ci 3 fan ci ay accident yu xam diggante Diourbel naka noonu diwaanu Fatick ba ca Kumpentum ak Mboro. Vox Populi na ko yow it fa nga ko wàññi 19 lañ ci 4 fan. Sud Quotidien na ko yow tamit faa la ci yokkal benn, 20 doomu aadama lañ. Le Soleil yéen a kaay ne moo taxit état bi fa jël ay matuwaay fas yéene koo teg ci kaw chauffeur si ngir xeex accident yi. Indépendant yéen a kaay na ko état bi kay fa rocci yet wa pare ngir mbuqi dóor. Jëwriñ ji dénk wàll wi El Malick Ndiaye wax na dogal yu bees seen jël. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne tey ci altine ji njiiti réew bu Sénégal fa fas yéene dem Touba dëkk bu sell ba xalifa général des mourides fas yéene koo dalal lépp jëm ci waajal màggal gi. Li màgg ci gis-gisu li yéene kaay mooy ñaari coow tooxi doona scandale yu am ci nguur ak jomaay gi 5 weer biñ jëlee nguur gi ak léegi muy tooxi doona ba am ca ONAS ak ba am ca port bu Ndakaaru ay tuumalaate wàllu ger doxalin bu jaarut yoon maa tey yaa ma neex. Yaw seetal ka nekkoon njiital ONAS fa tuumal jëwriñ ji ñuy wax Cheikh Tidiane Dièye ci tappalek looxóor bay sàkku ci Sonko mu amal foofu audit. Ñu ne déete waaye port bu Ndakaaru ka leen jiite Waly Diouf syndicaliste fañ ko tuumal moom it ay tuuma yu garaaw. L'Observateur ne gaay yi kay li ñuy wax jub jubal jubbanti fi mu toll nii fa tàmbalee dëng de ndax ay tuuma yu garaaw ci wàllu ger moom lañ dégg ca seen biir rawatina ca port bu Ndakaaru ak Waly Diouf. Libération na leen waaye yéen tamit xanaa fa ngeen a gisu tontu yu leer naññi yi Waly Diouf tontu syndicaliste yi te la mu wax ku ko dégg xam ne syndicaliste yi ñoo nekkul ca dëgg donte ñoom syndicaliste yi bi Waly tontoo ba pare fa ñoo bindaat bataaxal tontuwaat na la ñu waxoon tey lañ ko gën a waxaat fa ñuy dëggal seen kàddu. Teral yéen kaay ne syndicaliste yi kay la ñu waxal DG bu port ndekete yoo dara ca amut. Yor yor yéen kaay ne syndicaliste yi la ñu wax yëpp dara du ca dëgg. Xam ngeen luy dëgg mooy Waly Diouf njiital port ba jub jubal jubbanti la fa nekkee. Léegi jubbanti googu nag fa am ñoo xam ne arrangé wu leen ñu làqatu ci gannaaw syndicaliste yi di coow ndax liy dëgg mooy fa xam ay contrat CDD yoo xam ne fa jeex ñu bëgg ñu renouveler ko. Waly na leen mënuma ko war a renouveler signé waat fekk audit bi ñu def jeexut. Ñu ne déeta waayeti xamut fa benn contrat boo xam ne fañ ko suspendre te fekk mi ngi nekkoon en vigueur. Teral yéen kaay na ko faa la ci yokkal audit ba ñuy amal jamono ji ca port ñoom ñoo ko sàkku. Léegi nag comme audit bi pareegut mënuñoo signalaat kenn faaw fa ñuy xaar ba yëf yi leer. 700 agents yooyu ñu wax na fañ leen a dàq ca port du dëgg. Exclusif yéen kaay ne Waly Diouf kay njiital port la mu wax fa leer waaye ay jegeñaalam tamit fa ñoo gën a leeral yëf ya. Xam nga lan moo am port coow la xam nga lan la fa xam ay nit ñoo xam ne ci nguurug Macky Sall gi fañ leen a jëloon ñuy fayeeku weer te mosu ñoo dem port liggéey. Xam ñoo xam ne ña nga bitim réew di fayeeku weer. Xam ñoo xam ne faatu nañ sax dee nañ ñu ngi leen di fay weer. Toog muy dox boobu nag ak tappale gi moom la Waly ñëw dakkal ak directeur yoo xam ne audit bañ tàmbali fa nar a feeñal seen tappale ak sàcc xaalis bu ñu fa nekkee tax ñu gaaw làqatu ci gannaaw syndicaliste yi di leen wax loo jëfandikoo yenn télé yeeg rajo yeeg journaux yi ngir jéebaana Waly fekk ñoom ñoo nekkul ca dëgg. Vox Populi na boobu leer na waaye ONAS tamit ña ko jiite fi mu toll nii fa ñoo tontu ka fa nekkoon directeur Cheikh Dieng na ko li nga wax ci mbiru oto bi dara du ci dëgg ndax projet bi waxut ne benn yoon nañ jëndal directeur oto te yow loolu nga wax keroog. Yéene kaay bi ne ONAS sax fa ñoo fas yéene yóbbu ci yoon Cheikh Dieng bu fekkee fa leen a waxal loo xam ne du dëgg. Wal Fajri yéene kaay ne en tout cas daal wàllu njortu ger ak conflit d'intérêt tax na fi mu toll nii seen projet bi fa yànq de. Thierno Alassane Sall ne gis ngeen nguur gii doole ji yëpp fañ koo concentré wu ci premier ministre bi Ousmane Sonko. Ma ngi ko waxee ci Regard yéene kaay. Yéene kaay bi na ko wax nga say dëgg de. Informateur yéene kaay ne Thierno Alassane Sall kay li mu wax fa leer nee na fii daraa fi soppeeku wut nguur gu bees gii nawoon fa woon rek. Turbine yéene kaay na ko faay dëggal li nga wax koom-koomu réew mi doxut fay daagu port bu Ndakaaru coow laa fa réew mi fi mu toll nii doxut ci jamono ji ñuy waaj a màggali askanu Sénégal fa ñoo gën a sonn. Samba Ndiaye jiite parti bi ñuy wax M10 mel ni ku naan ko Turbine yéene kaay loolu sa gis-gis la te yow fa mel ni nekkoo Sénégal gi nit ñi nekk ndax li ngay wax noonu wuute naag li am. Liy dëgg mooy nguur ak Jomaay gii ak Sonko wàññi neen dundu gu cher gi xëyu ndaw ñi ña ngi cay def lañ mën te li dëngoon ci réew mi ñu ngi koy jubal ak a jubbanti fi mu toll nii tappalek caaxaan jeex na fi te man faa bokkoon ci nguurug Macky Sall gi kon li may seede man xam naa ko la woon woon nekku na de kàddoom yaa ngi ci Le Mandat yéen kaay. Enquête yéen kaay mel ni ku ne ko waaye yow tamit gis nga nguur googu ngay défendre faa bëgg nga xam ne problème bi ñu gën a am fi mu toll nii mooy wàllu communication politique ak publique fa ñuy jaxase affaire yi. Xoolal la am ca ONAS communication ak information fañ koo jaxase la am port moom waxtaanu ñu tëx la gouvernement bi daal fa ñoo war a roy ci El Malick Ndiaye ci ni muy communiquer baax na. Les ko yéen kaay moom fa ñoo xamal mbir mu garaaw te yéem.
Yéeme bu am ca aéroport Léopold Sédar Senghor. Yaw seetal. Ordinateur, télé yu mag ya, écran plat yañ fa defoon, caméra de surveillance ya, lépp gars yi sàcc nañ ko, dara nekkatu fa. Ñu ne déeta waayeti tapis roulant yooyu ñuy teg bagage yi muy daw ak ñaari scanner yooyu nga xam ne fa ànd ak rayon X yi nga xam ne ay milliards lay jar, ñoom it fi mu toll ni kenn gisul leen, xamuñ fu ko gars yi dugal. Ba tax yéene kaay bi nag caxat-caxatee wàllu xaalis ak bagaasu aéroport bu Sénégal bu njëkk ba moo xam li nar a am ca parti ba ñuy wax AFP mooy congrès ñu fal njiit lu bees ngir mu remplacer Moustapha Niass. Ca atam Blaise Diagne ba léegi moo jiite parti ba te fi mu toll ni fa màgget mën a tut. Le Quotidien yéene kaay moo ñu ko xamal. Man ma ñëw ci yor yor yéene kaay bi xëy di yuuxu wàllu presse Sénégal bi ku leen dimbale ndax ñi ngi ci diggante dund ak dee. Ah yow presse boo xam ne seen aide à la presse, ndimbal bi leen nguuru Macky Sall gi doon jox séddale mu jaarut yoon, tappale yaama neex par parloo bi ministre bi génnee fi mu toll nii yëngal na këru taskatu xibaar yëpp. Journaliste yi nga xam ne amuñ contrat, fayuñ leen lu baax, ñii duñ leen fay salaire, fi mu toll nii ñëpp fa ñoo mer ba futt. Ñu ne déete waaye fisc baa ngi leen di xaar, impôt ñu war koo fay. Libération na ko voilà, gis nga ndimbal bi nguuru Macky Sall gi joxoon journaliste yi faa leen di jox kayit yoo xam ne man rek maa ko xam, mooy niñ séddalee ndimbalu journaliste yooyu 2023 bi, télé bu nekk lam xam, rajo commercialu Sénégal yi, journaux yiy bind ak site internet yi, rajo communautaire yi, ku nekk lam xam faa leen koy leeralal tey, ak ñeneen ñoo xam ne sax nekkuñ ay journaliste lañ am. Document bi yëpp laa yor. La mu yor ci xibaar ba wax ñu ko moom Regard yéene kaay moo ne journaliste bi ñuy wax Mamadou Ibra Kane ak journaliste bi ñuy wax Alassane Samba Diop te ñu nekk i rajo ak ITV faa leen jàqal de, fañ leen a xoolu ca gendarmerie nationale tey, lépp jëm ci plainte bi leen Abdoulaye Sylla plainte ne fa ñoo randal xalalam lu toll ci 800 millions dugal ko ci compte boo xam ne kenn gisu ko. La mu gis ba wax ñu ko moom Critique yéene kaay mooy fa xam ab boisson boo xam ne mi ngi rey xale yu góor yi. Boisson bi mi ngi tudd Vodi Volca, xeetu dorog la rek, soo ko naanee fa ngay bajj bajjee ka ràññi-ràññi, tàqali ko sa sago, di def mbir yu garaaw te yéeme. Léegi du yàgg rek fa lay jox problème mu xol, sa xol ba taxaw nga doxee fa daanu na xëlës faatu ñàkk sa bakkan. Ba tax yéene kaay bi ne lii kilifay réew mi fa mel ni yëguñ ko maa yaakaar. Nañ wax ci boisson bu bees bi nga xam ne fay joxe kàttan, ñu ne énergie, ba pare di rey ndaw ñi. Waa ma ne faa yaakaar na boisson bi fekkiwut benn xale bu góor de, xale yu góor yi ñoo koy fekki di ko jënd ka naan loo xam ne fay rayee. Lu tax ngeen di ko jënd? Gis ngeen kàttan, xam ngeen lu koy joxe? Lekk gu baax te sell, entraînement, nelaw yu doy, fay joxe kàttan, joxe wér gu yaram. Waaye lépp looy naan mu jox la kàttan gu jéggi dayoo, xamal ne baaxut.